Dangaa bëgg dégg anglais loolu wala américain yi bu ñuy wax dangay am jafe-jafe xam leen ñuy wax. Tey dinaa la jox quelques conseils yoo xamante ni boo ko defee di nga mën a làkk anglais comme ñoom. Bi ci njëkk mooy nga fexe améliorer sa grammaire anglaise, mooy soit conjugaison bi wala ay if clauses, tag question, asking question, linking words. Voilà, nga fexe ko maîtriser parce que mooy base bi. Bi ci topp mooy ngay lire ay livre anglais wala ngay seetaan ay film américain wala sax ay vidéo yoo xamante ni anglais lañ ciy làkk. Yooyu ñoo lay mën a jàppale ci sa vocabulaire, moo tax ngay xam ay mots yu bees. Beneen bi ci topp mooy seen langue téléphone ngeen def ko anglais, ndaxte da ngeen di dem ba tàmm lool, da ngeen di foog ni sax ay américain ngeen. Waaye bi ci gën a am solo nag mooy nga koy làkk, ndaxte bu fekkente ni danga kaa jàng te doo ko wax, da ngay dem ba danga koy fàtte, da ngay fàtte mots yi nga jàngoon. Te aussi tamit bu leen ragal def ay erreur, ndaxte erreur yi ngay def si ngay jàngaat. Aca guys, léegi bu dee vidéo bi neex na leen, bindal leen ma ci commentaire yi "thanks", te ngeen abonné, like ko, partager ko ba ñeneen mën see jot.